Yéen a ngi ànd ak MMD Média. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, ay doomi baayam ñoo xajowul woon ak moom ndax li Yàlla defoon ci moom. Ñu sàkkal ko pexe, sànni ko ci teen, am njëgg for ko, jaay ko buur. Buur bi yor ko ba mu màgg, mu am melokaan bu rafet. Jabari buur nopp ko ba di ko sàkku. Xale bu tuuti la Yàlla yónni mu seede te indi kàddu dëgg ngir ñu xam ni du Yusufa moo doon violé jabaru buur, waaye jabaru buur moo bëggoon a violé Yusuf. À chaque instant ñu egg ci histoire bu mel noonu, ñu accuser góor viol, daf may fàttaliwaat xisa yonent Yàlla Yusuf. Te bari na ñu koy tuumaal ci cëppaandaw ja dañuy am dëgg, comme ni yonent Yàlla Yusuf amee woon dëgg. Kàddu yooyu yépp doon ay kàddu yi naax saay ba mu mujj doon président de la République, mais mu aw nag ci coono bu nekk. Xam nañu ni moo am dëgg, xam nañu ni lañ ko tuumaal du dëgg, waaye teewul dugal nañu ko kaso ak kéemaan ak xikma ba nga xam ni amoon na ko. Bu situation politique eggee foofu, sama xel day dellu soit mu ubbiwaat suuratu Yusuf ngir nafaraat xibaar, nafaraat Alxuraan ni mu wàcce woon ci histoire yonent Yàlla Yusuf. Yenn saa yi homme politique dem ba sonn, daf may fàttali ba ñu maam Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum doon jàngal histoire Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu woon ko ni ko léegi dama bëgg a tester, dama bëgg a tester ce courage physique. Dama bëgg a tester ce courage physique, ndax ce courage moral amatul limite, mais des na nag ce courage physique, moom lay tester fi mu nekk. Dama bëgg ñi wetti sama dëkk nga yar leen ak sa loxo, te dinaa leen bàyyeeg seen kattan, dinaa leen bàyyeeg seen juddu, dinaa leen bàyyeeg seen caay-caay, dinaa leen bàyyeeg seen tiitaru, waaye ci sa loxo laay jaarale nga yar leen. Kon di nga am fitna. Bu ma reyal xaleel, ndax dundam lu sacré la. Bu ma reyal jigéen, ndax dundam lu sacré la. Bu ma reyal borom bejjaaw, ndax dundam lu sacré la. Bu ma taalal kër, ndax lâcheté la. Bu ma taalal tool, ndax musiba la. Bul jëkka tooñ, ndax gor du tooñ. Bu ko jëndee alal, ndax benn nit bu ñu dajalee alal yi ci àdduna yépp du ko mën a jënd. Waaw, yii yépp nanga ko wattandiku, te ñoom duñu wattandiku dara. Kon nag dana metti. Ni ko kon nag dana metti, waaye lu mu ci mën, dañuy tester courage physique am. Il faut que mu topp. Waaw, loolu mooy li ci nekk.
Mawlud 2007 la woon. Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mel ni kuy wax tey ak waa jamono, mel ni kuy wax tey ak ku ñuy bëgg a sàkkal pexe ci wàllu politique, mel ni kuy wax tey ak nguur tax ngay jaay doole, mel ni kuy wax tey ak ki am mboolem instrument yi nga xam ne bu la bëggee sàkkal pexe mun na la sàkkal pexe.
Léegi bukki dafa dem jàngi droit, waaw, ba mokkal ko lool. Mu ñëw xarit yi ni ko dangay wut cabinet. Mu ni déedéet, duma ko def. Ñu di ko soow, di ko soow ba mu ne d'accord na. Ñu dem ca yaay ja wax ko, yaay ji soow ko ba mu ne d'accord na, waaye taxul mu def dara. Dina def daal ku mu yëg sa soxla, dana jaar ci suuf digal la loo xam ne soo ko defee rek di nga am satisfaction.
Waaye kenn du ko yëg nag. Ba mujj daal nguur gi ne am na kuy saboté te kenn xamul kii kan. Ndeke bukkee moom amul cabinet, waaye mu ngi toog këram rek, ku mu yëg ni am nga difficulté mu ñëw ni la jaaral fii, jaaral fii, jaaral fii, jaaral fii. Ñuy seet kan la, di seet kan la, ba ñu ni bukki la. Ah, buur ni lu ngeen ci xam? Ñu ne ko sàkkal ko pexe rek. Conseiller am yëpp wax ko loolu, waaye ka ci gën di xaleel ni ko ah, boo ko defee te xere ñu woloo ko de, dana indi musiba ci dëkk bi, ndax kat bare na ko mu dimbale. Mu ne ko anam naka lay def? Mu ne ko danga koy def subjectivement, dangay wax ni danga gént ñu ne la nanga rey ko sant njuur. Bu ko defee sécheresse bi dana deñ. Mu ne ah waaw kay waay, boobu de moom baax na. Mu ne ko te danga koy organiser itam, kenn bañ a xam lan la. Waaw, boobu de baax na. Ñu dal di commencé invité rab yëpp, ñu jël ñaari kayit bind ci njuur njuur. Conseiller bi loolu la ko digal, mu woo chef protocole bi ak benn gendarme ni bi ñu invité rab yëpp, mu ne da ngeen di téye kayit gi bañ ko ubbi, ku ngeen nuyu rek laaj leen ko santam, bu leen waxee santam rek ngeen xool kayit gi. Daal di limaat ni ko ah waaw, ndeke kayit gi njuur lañ ci bind, ni ku ci santam nekk rek ñu rey la. Ndeysaan ñu daje ganaar nuyu ko, mbokk mi sant ba mu ne amat Sekk laa sant. Ndeysaan daal di seet kayit gi ni kaa waa Sekk Sekk Sekk, tabarkalla. Daal di randu tuuti gis jàmb jàmb. Ah mbokk mi da nga def waaye ci tàngaay bi ak ngelaw li, sant wa? Mu ne ah man Jóob laa sant. Naka Jóob Jóob Jóob. Daal di dox tuuti yem ci gëléem. Ah kilifa gi da ngay def ci suba si waaye na nga sant? Mu ne man Saar laa sant. Kaa Saar Saar Saar. Jóge ci yem ci ñay. Ah kilifa gi na nga sant waaye? Mu ne man Ñang la sant, Ñang Ñang. Ah tabarkalla Ñang. Jóge ci yem ci lëg. Ah mbokk mi la nga def ci suba? Maa ngi sant Yàlla. Sant waaye? Mu ne man Seen laa sant, Seen Seen. Tabarkalla Seen. Ñu dal di seet kayit gi, daal di lemaat, ñëpp ngi taxaw di seetaan. Ñu ñëw ci gaynde. Ah asalaamaaleykum kilifa gi, na nga def? Sant wa? Mu ne man Jaay laa sant. Mu xool kayit gi lemaat, fekk bukki sës ci moom. Ñëw ci bukki, ah kilifa gi, sant wa waaye? Mu leen man Wàdd laa sant. Ñu xam ne affaire bi yàqu na. Walaay ndeysaan.
Demee nag, gendarme bi dellu si ni ko: "Waaye yow xarit, nga ni na nga sant?" Mu ni ko: "Man Wàdd laa sant." Mu ni ko: "Man defe noonu jur nga sant." Mu ni ko: "Ah, yow ki ñu ma tudde nga ma jaawale." Ñu dem wax ko buur nag, ni ko affaire bi daal échoué na. Mu ni kon nag nañ ma wol bukki mu ñëw. Ñu woo bukki mu ñëw, mu ne ko: "Dama bëgg nga nekk sama conseil, sama premier conseil." Mu ne ko: "Nangu naa ko, waaye ci charte." Mu ne ko: "Ban charte?" Mu ne ko: "Nga dàq sa conseil yëpp." Mu ne ko: "D'accord naa ci, parce que sonn naa lool." Te ñu mujj dàq ñëpp teg ko fa. Dëkk ba dafa mujj neex, benn injustice amatu fa.
Xaw na reetaanlu kàddu yi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Boo ko dégloo mun nga ci sax reetaan, mais boo amee xikma da ngay xam ni leçon bu doy waar a ngi noonu. Nit bu nekkee ci askan day am ci ñoom njëriñ discrètement, mën a jàkkaarloo ak buur buy jaay aw askanam doole, lu mu ci góobee gar ko, ci pexe, ci kantan, ci intelligence, ci face, ci dëgër, waaye ci di yëkkati ay message yuy mën a jariñ ay soppeem. Bukkeek xam-xamam ba won na buur bi ni ko da ngay def ay pexe, muy dund ak intelligence. Won na buur ni ko da ngay jaay doole, nekk te amoo doole. Won na buur ni ko ñi la séq naan la sàkkal ko pexe, sàkkal ko pexe, sàkkal ko pexe, du ñu sa ay conseil. Ñii sa ay conseil mooy ñi naan la fexeel ba dëkk bi dal, fexeel ba réew mi dal, fexeel ba jàmm am ci njaboot gi, fexeel ba jàmm am ci askan wi. Leçon bu am solo la ñu jàng ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ci histoire buur ba ak bukki. Woo nañu am xel, ñu xelal ko, def na pexe, def na stratégie ngir sàkkal pexe bukki. Nekkite yoo la muy fexe étage u carton bu ñu teg ci naaj la tawa ko fa bàyyi. Bari na lu ñuy manigancé di ko def ngir sàkkal nit ko pexe, xamuñu ni buum nga ñuy raw seen bopp lañ ci yeew. Bu ñu demee ci réew ba nga xamante ni bii def defu doole ngir sàkkal nit pexe, ki koy def du ci am kersa, du ci am complexe, soppil kooka ñi ko bañoon ñépp mujj nekk ay soppeem, ndax ni ñu koy jaaye doole, ndax ni ñu koy mititale, ndax ni ñu koy bundu xataale, day jéggi dayoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Màkka xamoon nañu ni ku jub la, ñu koy wax al amin. Xamoon nañu ni ku am fayda la, ndax gis nañu ni bokkul woon ak xale yi mu maaseeloon, tolloog ñoom génération, ci doxalin, ci waxin, ci melokaan, ci comportement, ci teggin. Mais teewul dañu ko bañ, mais teewul dañu ko sàkkal pexe. Waaye ndax sotti na? Mais ndax sotti na? Xam ngeen ni sottiwul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu nit daj, daj na lu ko ëpp, mais am na courage, courage physique bi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy doon wax, courage moral, courage bu ànd ak ndimbalal Yàlla, mais mu demandé ko mu exécuté ko ci wàllu ak nitam gi mu doon, ci lu amul benn xikma wala benn mystique wala leneen ak leneen, mais bàyyi ko mu def defin nitam, jàkkaarloo ñoom ci xeex, jàkkaarloo ñoom ci kàddu, jàkkaarloo ñoom ci courage, jàkkaarloo ñoom ci détermination. Mais xam ne nag li ñu ko sas mënut a wàcc wanteeg moom fii ak amul confrontation, maanaam jàkkaarloog saaga yi, ŋàññ yi, xas yi, dóor yi, bundu xatal yi, yooyu yëpp ay confrontation la. Fokk nga jàkkaarloog moom ngir ëllëg nga yor drapeau bi, jubbanti dëkk bi mu tegu ci siraatal mustaqim. Ndeysaan, ndeysaan, da ngay sax ñeewante yenn saa yi bu ñuy dajale ay kàddu ngir xëpp ko kaw kenn, ci jéem ko sàkkal pexe, ndax kiy génne kàddu yi dafay gasax.
Wax ji day diis ci moom. Da ngay gis ni day gàkk, da ngay gis ni nii muy waxee du stylam, mais li mu bëgg a wax la ko conscience am nan ko: li ngay wax amul, li ngay wax amul, li ngay wax nekkul, li ngay wax soppi ko, yow la lu ko fi jaar. Te di gën a metti ci nit mooy di wax te moment bi ngay waxe sa conscience di la weddi. C'est très dangereux, c'est très très dangereux. Moo tax di revisiter waat kàddu yu mag ñi, seeni bind dafa am solo. Di revisiter waat kàddu yu boroom xam-xam yi, seeni bind dafa am solo. Di xoolaat seeni discours dafa am solo. Dina tax nga xam ni li nekk ci sa loxo, yow mi am doole, able la. Du yàgg nga bàyyi ko kaneen, du yàgg nga bàyyi ko ñeneen, du yàgg sax yow nga able fi. Yaa ngi jëf bokk ci ànd beeg MMD Média. Message lil aqilin, sama message bi pour ñi càmbar te am xel. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.